Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum mbokk internet yu Feeling Dakar, dal leen ak jàmm. Ñu ñëw ak yéen nag ci mbir moo xamante ni daal dina ñeel benn artiste. Mu nekk nag loo xamante ni daal dina doy waax lool, daal dina tamit lëmbe réseaux sociaux yi. Ci noonee nag, artiste bu célèbre bi nga xamante ne nii moom dafa daal di am soxna. Ci noonee nag, jamono ji moom am na problème bu rëy ak soxnaam. Ba tax na sax bu ñu sukkandikoo ci suñu ay information, moom waa joojule, gannaaw ba nga xamante ni à chaque fois rek dafay daal di tàggu soxnaam ni ko dafay génn guddi gi. Ci noonee nag la benn jour rek mu daal di tàggu soxnaam soosule. Ci noonee la soxna soosu noonu mu daal di ñaaw njoxt ci génn yu bari yi nga xamante ni jëkkëram mu ngi koy génn, mu daal di koy topp. Après sax dafa daal di laaj li nga xamante ni moo di ay njëgiñaale artiste boobule, ba ñu daal di koy jox ay piste yu jege. Ci noonee nag la ko daal di toppee, ba mu topp ko ba ci benn immeuble boo xamante ni nii immeuble bu siiw la fii ci dëkk bi. Ci noonee tamit moom femme boobule daal di xaar ba nga xamante ni couvre-feu bi daal dina jeex, moom mu ngi daal di gis oto jëkkër ji, boroom këram boobu nag di génn ci immeuble boobule dugg ci biir otoom. Ci noonee nag moom ndaw si daal di koy dab ci mbedd mi, daal di koy songu xeex, daal di koy dóor dóor yu metti. Ba tax na nag histoire boobu bu wéyee ba tey, internet yi dañoo daal di poser benn question rek, bëgg xam artiste boobu noonu kan la. Waaye nag journaliste bi di Adama Gaye moom nag dafa daal di xëy rek daal di publier ci page Facebook am rek ni que artiste boobu noonu Youssou Ndour la. Moom Adama Gaye nag loolu la daal di fësal. Ci noonee nag internet yi daal di ñaawlu loolu, di wax rek ni que moom Youssou Ndour bu fekkee ni moo def loolu, loolu daal dina nekk loo xamante ni daal dina ñaaw lool ci image am ak image yu dëkk bi, ndax bu dul dara sax moom nekkoon na fi ministre ba noppi, jamono ji sax moom conseiller la ci li nga xamante ni moo di président de la République bu Sénégal di Macky Sall. Mu nekk nag loo xamante ni daal dina doy waax lool. Muy noonu nag mbokk internet yi, information bi nag la waa Walfadjri daal di fësal tey. Moom nag Youssou Ndour boobu nekkee ba tey kenn mësul am lu nga lenn loo xamante ni nii lu ñaaw la ñu daal di koy teg ci deram, mësu ko doxee, mësu koo waxee. Moom Youssou Ndour nag nekk na koo xamante ni nii artiste planétaire la, exemple la ci ñi nga xamante ni ñoo nekk ci musique bi, waaye tamit exemple la ci ndaw yi, ndax nag nekk na koo xamante ni daal dina am jaax-jaax boo xamante ni daal dina metti woon lool, waaye tey moom daal dina nekk exemple ci ñu bari, ndax succès bi nga xamante ni daal dina koy am malgré jaar-jaaxam. Ci noonee nag ba Walfadjri xëyee ak information boobule, journaliste bi di Adama Gaye daal di fësal photo Youssou Ndour, internet yi di si wax lu ne, ku nekk di si yàbbi. Waaye nag moom Youssou Ndour xameew ñu ko lenn loo xamante ni lu ñàkk fayda la wala lu safaanoo.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.